Ci militants yi, man gis naa ne militants yi leen war ñu ngi koy def. Mooy wane seen féete ci Sonko. Bu dee leader yi ne nañ tekk. Ñi ne tekk, jàpp naa ne tekk ji moo wóor. Ndax bu dee mbir dañ laa jël ne la kilifa nga ca. Te kilifa ne ca bopp ba waroo koo jiitu ci dara. Ñoom dañoo war a tekk déglu Sonko, te position bu mu jël ñu topp ko ci. Ak koo mën a doon ci leader yi. Loolu mooy li wóor. Léegi Ousmane Sonko nag moom ak Diomaye, kenn ku ne li la war daa bokkul fi mu ne nii. Sonko, man jaxasewu ma. Wallahi musuma wéet ak Sonko sax di tudd Diomaye ak di wax lu ma war a wax, ndax ñi mu ma wax seen diggante, ndax xaw ma fa seen relation toll. Waaye dafa toll foo xam ne diggante boo xam ne dafa war a jël responsabilité.
Kan, Sonko?
Waaw.
Ah, ci nag.
Waaw, Sonko lim may Diomaye ak lim koy defal dafa bari. Waaw.
Li mu ko may.
Waaw, da ko wutal nguur ba mu am ko. Mu topp ci ginnaawam doonu Baay Faalam. Dem wuti assemblée ba am ko. Teg fa assemblée bi, dem toppaat Diomaye nekk ko Baay Faalam. Sa Ndiogou, Sonko tey xam nga ñu bëri ñu ngi reetaan, jàpp ne da musiba dal na ko. Fekk xamuñu.
Xamuñu.
Sa Ndiogou, Sonko li mu yor ci réew mi tey, bu fekkonte ne yow da ngaa toog nekk Sa Ndiogou, ay élection législative ñëw, nga dem defar sa liste, gagné assemblée bi. Nga xam ne Sa Ndiogou yow yaa yor majorité assemblée. Xanaa xamoon ne yow yaa war a teg gouvernement. France, Amérique, foo mën a dem ci àdduna bi, te yor assemblée nationale ba mooy former gouvernement bi. Waaw. Premier ministre gii mu doon, Diomaye mayu ko ko, saraxu ko, da koo war ci moom. Ministre benn benn ministre yi neex Diomaye ñu bàyyi leen ci gouvernement bi. Bu neexoon Sonko duñ fi fanaan. Ñaari ar ñaara ko indi: légitimité politique ak loi. Article 56 ci constitution Sénégal daf ne le gouvernement est solidaire. Premier ministre bu démissionné, dañoo maanaam ministre yëpp solidaire nañ ci démissionné gi.
Ñëppay démissionné.
Waaw, ñëpp ay solidaire ci démissionné gi. Su xoolee diw ba ne diw neexuma ci gouvernement, dafa war a dañ immédiatement su ko bindee président de la République. Loolu la loi bi wax. Légitimité nag mooy yow yaa gagné sa gouvernement, maanaam administration Sénégal administration Sonko la ci bu ko neexee. Diomaye palais rek la moom, mënut a doxal leneen ci réew mi. Waaw, bu ko Sonko ne woon léegi gouvernement bi daaneel ko, ma teg ñi ma neex. Su Diomaye bañee, bu ko nee baax na, maa ngi dem, dem assemblée toog xaar ko fa. Diomaye lu muy def? Dana former beneen gouvernement. Su ko formé ba mu jekk, ñu toog assemblée waddalaat ko. Loolu la France di dund nii.
Waaw, France.
Fu léegi Diomaye bu fekkee mënut a am gouvernement, fu muy gouverner? Kon Diomaye moom amul lu mu am ci réew mi lu dul lu neex Sonko tey. Sonko nag bu fekkente ne dafa ànd ak Diomaye ci maslaa ak jaar-jaar nii, maanaam mbir mi di dëgër di dem, dafa war a jël ay responsabilités. Waaw.
Loolu nga gis.
Loolu laa gis, parce que Diomaye mii ma gis man xam naa ne ci politique la ne.
Ci politique la.
Waaw, man nag li ma koy wax mooy ñun escrable luñ. Waaw.
Ñun Escrable.
Escrable luñ de. Waaw, maanaam bu mi ñu ko sololoon muy costume bi, da koo summi deseb simis toog di escrable. Waaw, ñun nag tegu ñuy pion di teg. Ci dëgg lañ ko tegoon, ànd ak moom billahi ci xaqul yaqin. Xol bu set bu laab, moom day scrabble fii ne.
Loolu nga foog.
Waaw, day doxi pion. Man maa la ko wax, du ma dof, maga ma yar. Waaw, Diomaye ci pion la teg la nekk. Te bu amee li mu bëgg, day éliminer Sonko politiquement.
Day éliminer.
Waaw, politique lay def, dafa bëgg éliminer Sonko.
Loolu nga foog.
Ah oui, man xam naa lépp. Mi ngi moom day scrabble nii.
Kon yow dafa mel ni Kon gëm nga kii ba.
Diomaye day teg pion, man maa la ko wax. Diomaye li mu bëgg mooy balaa local yi di ñëw mu am lu jëmm dara. Bu Pastef mënta ànd ak bu lay dem di gagné local yi, moom mu nekk bosom. Wala Pastef dem mu dem. Su ca amee dara ne Pastef kaay rallier wala nga dem sa yoon. Bu deuxième mandat bu jotee, groupe bi mu ànd wutal ko ko. Waaw. Diomaye ci calcul boobu la nekk. Sonko nag.
Mais Diomaye waxoon na ni moom nekkul ci ay calcul parce que fi mu nekk.
Ba mu ko waxee Ba mu ko waxee gëmoon naa ko, waaye nag li ngay wax, li nga jëfe koy dëggal.
indiwu ko fi.
Diomaye day calculer, waaye nag benn affaire laa lay wax. Temps la ko temps bi ko koy jox. La ko kenn warta may. Tooba saxal baanu soli lañ ko war a def.
Saxal baabu.
Ah waaw, toog ci palais bi doxal 2029 mu demu yoonam, Sonko toog.
Ah.
Politique laa lay wax, su ko mënul, ah, Sonko jël ay responsabilités am, bind ci këyit li mën a ne ko am, su ko mënul ñu imposé ko. Waaw, amul beneen porte de sortie, amul. Maa gën a bëgg jàmm ci réew mi, mais li mooy dëgg. Sonko na ko wax li mën a nekk, su mënta nekk mu dem taxaw assemblée di ko xaar. Amul leneen, parce que gis nga Diomaye temps rek la soxla di nax Sonko par ndànk. Bu taalee ba mu tàkk, mu fay ko ba mu fayaat, bu taalaatee mu tàkkaat. Gis nga ba ci communiqué bii bi mu ko bindee ba mu yegg, bu dee moo ko bind ca cat la ma ngay nax Sonko naan ci supervision premier ministre nangam nangam, da koy jéem a nax. Looluy dëgg. Ñun Diomaye, wallahi xasim, Diomaye musuma am arrière pensée ci moom. Mais man xam naa ne day def politique fi mu ne nii, waaye nag daa ànd ak ñaari nit, mooy ajeek aas.
Ajeeg as.
Waaw. Ajeek aas nag, aji politique bu primé ba la yor.
Waaw.
93 la tàmbalee politique. Aas politique bu Idriss Seck la yor. Idriss Seck kii Macky Sall ay patron, kii Idriss Seck ay patron. Macky Sall ak Idriss Seck ñoo dajee daan ne yow am nga 35, man am naa 50.
Waaw.
Kon bu ñu dajee 85 la. Loolu mooy seen mooy victoire technique yi ñuy def ñoom.
Yi def.
Biñ xalaatee xalaat boobu ba noppi, ndeysaan, aji lañ dénkoon xalaat bi, aji pour mu doxal ko, def ko directeur campagne. 85 lañ doon xaar, biñ demee àgguñu ci genn wàllu 85, mënuñ ko génne. Kon ñoom victoire technique yi ñu lay dugal nii Du dëgg, rayelut, mënu ko.
nekkul.
Li leen li ci des nga xam ne war na laa doy sëkk nag, sëkk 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 sëkk. Maanaam listixaar.
Listixaar.
Waaw, Diomaye bu doon daa war a listixaar, li mu ko war a doy sëkk mooy coalition boo xam ne yow sa tur ak sa tur la tudd ak saw sant. Nga bëgg cee jot, mun légitimement yow mënoo cee jot. Ku ne la danaa la jox leneen, du dëgg. Diomaye président. Président Diomaye moo bëgg a jot ci Diomaye président, mënu ko.
Ku mënta récupérer sa tur, loo mën a récupérer? Non, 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 politique bi lay damay analyser politique tey. Président Diomaye moo bëgg a jot ci Diomaye président mu tëkku. Waaw, te na woote réunion ñu waxtaane ko, du ci jot. Na wootee wote Diomaye président daje, ñu ne ko nañ dañ koy wote, du ci jot. Na ko xeex, du ci jot. Na ko jënd, du ci jot. Na ko na lu mu mën fu amul fu mën a aw ba récupérer maanaam coalition boo xam ne propre turam la tudd. Waaw, ku mënut loolu, bu ñu la génnee ci xeex bi, fan lañ la war a jëmee? Nga ñëw assemblée jëndi député. Boo ci jógee, foo jëm? Wuti maire. Boo ci jógee, loo bëgg a def? Ab coalition boo xam da ngay convaincre population Sénégal bii nga xam ne maanaam man nit woo na ma ne ma di jooy, billaahi wallaahi, ne ma doom ji ma tuddee Jomaay laa bëggut te wooyee Jomaay, nu may def? Ma ne ko yëf yi yëggagut foofu, defal ndànk rek. Waxum politique la, mën na noo xëy déggoo ci dara. Wallahi ku ma xam man laa wax turam. Am na maire bu ma yónnee audio nii, bu la neexee mën naa la ko yónnee nga dégg li ma wax. Dégg nga, danaa ko dugal, xaaral, danaa dugal audio bi.
Déet, bu ko dugal.
Waaw, danaa ko dugal. Maire bi dafa wax wax ci am solo. Nit ñi ñoo xam ne nit ñi ñi la tuddee woon doom, ñi ngi xool nu ñu def ba dindi turandoo. Yow ñooñu nga ne leen kaay leen dénkaan ma leneen. Maanaam yow dama laa bëgg a wax ne Jomaay moom ajeek as li ñu koy dig na ko xool ci coalition bii rek. Amul légitimité moom jël propre coalition boo xam ne turam ak santam la yor. Kooku ku ne la boo ci jógee da nga jot ci maire yi, jot ci assemblée bi, jot ci président gi, waxu la dëgg.
C'est vrai.
Loolu mooy li nekk. Il faut Jomaay xam li mën a nekk mu wuti ko. Man gisal naa ko juróomi mandat, waaye ci kaw mu bañ a doxee nii.
Nii muy doxee baaxul.
Sonko nag ay responsabilité am na ko jël. Légitimité la yor, amul lenn lu mu falsifié. Dafa teg président, samp ne samp, woteel leen ma président, ñu wote ko. Su ko neexee Jomaay ne confisqué président bi ndax moom moo prêter serment, d'accord. Waaye Sonko nag moom moom assemblée am. Te dinaa la wax dara de. État démocratie, fu assemblée président xeexe nag, président mooy daanu de. Demal seet Macron ba xam. Macron moo gën a légitime Sonko, moo gën a légitime Jomaay fuuf, te mënut a gouverner. Kam yi ñi muy xeexal ñoo gën a ñàkk légitimité Sonko fuuf, te ña ngi koy teree gouverner. Waaw, kon Jomaay moo war a xam fi mu jëm. Victoire technique yeeg pexe du yàqoo cim xel. Sëñ Saliou nee na nit bu jaaxaanee xel mi mën naa aw fu ne, waaye ab tànk bu jógee ci yoon lay aw.
Waaw.
Ñi toog ci palais boobu naan la liig laa waxuñu dëgg. Su fekkee temps bi may na ma ko, ma wax ko ñetti baat.
Temps bi jeex na, waaye ñëwal ñetti baat yi.
Gis nga, yaay président, da ngaa war a doxal, bu mu la tee doxal. Senghor wax nañ ko ba mu dàq Mamadou Dia, lu mu ko jural, lu mu ko jariñ? Ndax am na keneen ko gën Mamadou Dia ba tey. Abdou Diouf wax nañ ko ba mu dàq Habib Thiam, waaye wu ñaaw dong la ko jural, waaye jàppaatu keneen ko gën Mamadou Habib Thiam. Macky Sall, Aline Badara Cissé ak ñoom àndaloon ñëpp la football, jàpput ko ko gën. Ablaye Wade dàq na Idriss Seck, Macky Sall la jàpp, moo ko mujj daane. Diomaye, Sonko bu dul woon dara tey nit ku honnête donc ak honnête gi mu honnête ci yow, boo ko dàqee doom ko ko gën, waxuma la ak leneen nag. Ñu naan la maanaam jëlal say responsabilité. Responsabilité bi nga war a jël mooy nga xam ne waroo doxal ci Sénégal loo waxtaanut ak Sonko ba ngeen déggoo ci. Loolooy responsabilité benn bi la jik àdduna ak àllaaxira. Leneen li ma ko bëgg a waxaat.
Waaw, na gaaw Saba, temps bi jeex na.
Waaw, ah, temps bi de kon moom bay boon.
Temps bi jeex na tàkk.
Ah, leneen li ma ko bëgg a waxaat daal mooy man Ousmane Sonko danaa ko wax benn wax rek, kon ma yóbbante ko. Defaloon na Sénégal plan de redressement, xamaloon nañu lu baree bari ak yoon wu ñu teg. Maa ngi ñaan wor yeeg mer gi lu mu bari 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 bu mu wan cofeel gi mu amoon ci Sénégal. Bu mu tee nag mu am fu la jëli responsabilité, waaye nag bu mu xam ne teg na ci Sénégal raay yoo xam ne réew mi soxla na ko. Sonko nag moom laay jeexale, xajutut ci xeex ak xeex ak ab xeexub Sonko xajut ci réew mi. Xaj réew mi attanatu ko, mënu ko, xaju fi. Bi ci des mooy gone yi ajeeg aas yi di lapp-lappi taxaw ci sa kanam naa la kaañ xeex. Alburi bu ko kenn masaan tooñ te ko naan demal toog ba ngeen mat fukk ma boole leen duma. Sonko xajatut ci kaw benn politicien. Xam nga lu tax? Sonko ku la tooñati, man maa la ko wax, ku la ñëwati ne la kaañ xeex, daga naan ko demal natt sa bopp ci Macky Sall, bu ngeen tolloo bu ma la tiflee nga dee.
Waaw.
Xam nga lu tax? Macky Sall bu Sonko jàllee mooy sénégalais bi ëpp légitimité ci politique. Parce que 2007 ba 2024 mosut a perte élection.
Waaw.
Maire ak député ak ministre ak président lu waaye di wuti, Macky am na ko ba noppi. Doone ma Macky daa amutoon xaalis moo tax mënul Sonko dara. Doone ma da koo bañutoon. Doone ma da koo miréewutoon. Doone ma daa amutoon nguur. Doone ma ay gaayam ko déggalu woon. Lépp luy daje ci nit lu mun tat lu dajewut ci beneen politicien fii ci Sénégal, daje na ci Macky Sall. Te Sonko yor beneen almet. Bañ xeexee fu ñu mujjee, nangu la Macky Sall yoroon lépp, dénk ko sax gone. Dàq Macky mu dem Maroc. Sénégal amul visa te Macky ñi mu fee teg tànkam.
Waaw.
Waaw. Góor gu tulul na Macky nag, boo ko tiflee day dee.
Jërëjëf Cheikh Bara.
Waaw, kon gaañi bu ñu la coow ba nga wax dara.
Waaw.
Man bu ma doon yow, kaay doxal yëf yi, liggéey liggéey bi. Jàkkaarloog Jomaay nag bët ak bët. Man de wallahi asim billahi wallahi Sonko yónniwu ma. Wuuxuma ak moom barki dem ba léegi nag maa ngi koy wow, wuyuwu ma sax man. Waaw, waaye nag li may wax it fii laa koy wax.
Waaw.
Jëlal say responsabilité. Jomaay mii man de billahi wal xuraanil asim nitu dëgg laa ko jàppe woon, koo xam ne wóolu woon naa ko fa wóolu yam, waaye day politique.
Jërëjëf.
Bëri na lu mu la doon wax nga di ko gëm, bu la ko waxatee bu ko gëm, bàyyi ko xel te xam ne politicien la comme Macky Sall. Man loolu laa jàpp.
Jërëjëf Cheikh Bara, macha Allah.
Li ma wax it nag leen li samam xel ma ko wax, waaye leen li Yàlla ma ko wax. Waaw, wasalaam.
Jërëjëf.
Waaw wax.